Kañ mbokk mouvement 100% waa Kër Cheikh, seen président Cheikh Mouhamad Lamine Ndiaye At-Tidjani ñëwaat na pour dernier vocal bi nga xam ni ci la ñu war a tuddee nag li nga xam ni moo jëm ci ñaan jooju ma leen waxoon ngir wàllu toj liggéey bi ak dindi liggéey bi, macha Allah. Kon su ko defee da ngay wut 24 xobu pëftan. Waaw, xobu pëftan ngay wut yu mag, nga wut ci 24, mooy 24 xobu pëftan ngay wut, fa tabarakallah. Soo koy wuti nag, boo ñëwee ba tiim garab gi, fa tabarakallahu, da ngay jàng fatiha, nga julli ci yonent bi, nga nuyu ko ni ko assalaamu aleykum, naam lay, naam lay, waaw keñ, waaw, naam lay, fa tabarakallah, waaw, assalaamu aleykum, naam lay, waaw keñ, noonu nga koy nuyoo, tabarkalla, macha allahu. Maa ngi sàkku ci sa xob yi ci njëgu Yàlla, te njëgu Yàlla amul delloo, njëgu Yàlla amul xaj, fa tabarakallahu. Kon xam nga fatiha moom ak julli ci yonent, daanaka njëg boobu moom kenn mënu koo xaj. Waaw, noonu ngay wax ak garab gi, tabarkalla, macha allahu. Nga waaye booy dem nag ni nga yóbbaale ngëp ci suukar su mokk, ngëbu suukar su mokk ak ngëbu xorom. Waaw, nga ngëb sa loxo suukar su mokk nga def ko ci mbuus, ngëb ci xorom nga def ko ci mbuus, fa tabarakallah, macha allah. Boo demee ba ca garab ga nag, tabarkallah, macha allah, nga jël li nga xam ni moom mooy xorom si, nga sànni ko, tuur ko ci taatu garab gi, fa tabarakallah, mel ni ko xëpp daal. Après soogaa jël suukar si tamit jóor ko ko, waaw, fa tabarakallah. Waaw, kon suukar ak xorom ñaar yooyu ngay yóbbaale, ngëb rek nga ci yóbbu, mais na doon suukar su mokk, xorom su mokk, incha Allah. Waaw, loolu ngay tuur ci taatu garab gi, tabarkàlla, daal di wax li ma wax léegi, julli, waaw, tari fatiha, julli ci yonent bi, ni ko asalaamualeykum, naam lay, ndax garab yi amul dëj yi, lay lañu sant. Waaw kañ, tabarkàlla, macha Allah. Waaw, ni ko maa ngi sàkku ci say xob, maa ngi ciy sàkku di ci sàkk ci njëgu Yàlla, fa tabarakallah, te njëgu Yàlla amul xaaj. Waaw, nga daal di nag sooga dagg 24 xob, ndax poftan dafa yéeme. Bu njëkkoon dañ doon wax naan moom guddi am na yenn heure yoo xam ni poftan boo ko yërndoo daf lay yërndu. Moo tax ñu bari dañ doon ragal am garab bu poftan seen kër, fa tabarakallah, ndax dañ naan day jékki-jékki njool, jékki-jékki gàtt. Garab gu yéeme la, gaa yi dañ ciy def ay kéemtaan yu bari. Am nañ ci liggéey ci lama xana jaxadin, fa tabarakallah, ak yeneen façon liggéey gaa yi dañ koy def, fa tabarakallah. Moo tax poftan yéeme lool. Su ko defee nag, boo wutee 24 xob bi, léegi ñeenti xob yu njëkk yi bu ci nekk danga ciy bind fatiha wala ñu bindal la ci fatiha. Mooy ñeenti xob yu njëkk yi, ñeenti xobu poftan yi, benn bu ci nekk dañ la ciy bindal fatiha, benn yoon lañ koy bind. Waaw, benn yoon. Waaw, mën nañ ko bindee fët wala ñu bindee ko daa. Su ko defee di nga am ñeenti xobu poftan yoo xam ni bu ci nekk fatiha lañ ci bind, muy ñeenti fatiha. Nga jëlaat yeneen ñeenti xob, bu ci nekk ñu bindal la ci ayatal kursi. Waaw, bu ci nekk rek ñu bind ci ayatal kursi. Buñ ci bindee ayatal kursi yu bu ci nekk benn yoon ci ñeenti xob yi, mu doon tamit ñeenti ayatal kursi yu. Buñ ci paree tamit nga dem ci jël ci yeneen ñeenti xob yoo xam ni bu ci nekk dañ ciy bind tabbat yadaa ba mu jeex, fa tabarakallahu. Kon nga amaat kon ñeenti tabbat yadaa ci ñeenti xob.
Nga jëlaat yeneen ñeent xob, bu ci nekk ñu bind ci suuratul Ixlaas, muy qul huwallahu ahad ba mu jeex, nga am ñeent qul huwallahu ahad. Après nga jëlaat yeneen ñeent xob, bu ci nekk ñu bind ci falaqi ba mu jeex, muy kon ñeent falaqi. Yeneen ñeent xob yi ci des ñu bind ci naasi, mooy qul a'udhu bi rabbin naas ba mu jeex, muy ñeenti naas. Lépp day tolloog 24 xob, di dox ci 24 heures de temps yi nga xam ni mooy tolloog une journée. Kon fa tabaarakallah, juróom benn yii ngay bind, boo ko calculer bu ci nekk ñeent, day tolloog 24 24, tolloog 24 heures de temps yi nga xam ni fa tabaarakallah mooy dox. Kon assurance 24 heures a ngi nii, macha allahu, lépp ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala. Su ko defee nag, boo paree da nga koy weer. Waaw, da nga koy fexe weer ko noonu, bàyyi ko noonu, weer ko nag ba mu wow. Waaw, boo ko weeree ba mu wow nag, nga dëbb xob bi, boole ndoo yépp, dëbb ko ba mu doon sunguf. Waaw, sunguf soosule nag, tabarkalla macha allah, ba nga koy dëbb sunguf soosu, boo koy dëbb di nga ci defaale tuuti suukar ak tuuti xorom. Waaw, xam nga ba ngay dem ca garab ga yóbbu nga fa suukar ak xorom, mais booy dëbb sunguf si dañ ciy boole ngëbu suukar ak ngëbu xorom su mokk, nga dëbbaale ko, boole leen ñoom ñëpp nag. Sunguf soosu nag, tabarkalla macha allah, képp koo xam ni fa tabarakallah sangu nga ci 7 fan, maanaam bés bu nekk da ngay comp tuuti rek def ci sa këll wala nga def ko ci sa bool wala siwo, nga daal di sangu ba 7 fan yi mat. Mën naa des sax nga desal ci, incha allahu taala. Liggéey bu la nit mësoon a def dana dañ, waaye dana dellu ca moom, incha allahu taala. Yemul ci loolu tamit, mën nga jël ci sunguf soosu tuuti rek nga comp daal di ko def cuuraay. Waaw, soxlaw sax nga ci tuuru, mën nga taal fourneau rek, après def ci tuuti rek, fa tabaarakallaa mu jug, nga xam ne di nga ci nooyi, incha allahu taala. Waaw, lépp loo xam ne njugteef la wala seytaane la wala safaan, fa tabaarakallaa, su boobaa du fa jege foofu nga xam ne def nga fa cuuraay ba. Ala kulli xaalin, loolu daal dañ ko résumé, lañ leen indiloon ci wàll dindi liggéey ak delloo liggéey. Yal na Yàlla dolli sutura, dolli teraanga. Ñu ngi koy ñaanal waa mouvement 100% waa Kër Cheikh yépp rek, tabarkàllah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaw kañ mbokk mouvement 100%.